Salaamaaleykum Selbé, ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet yi, après ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, comme di may nuyoo rek, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, di ko sant, julli ci yonent bi, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di gën a yeesal sama njébbal, naan ko Mbàkke aslamtu nafsi ilayka ya xaadimal maxtaar, di nuyu sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke moom mi fi toogal Sëriñ Tuuba. Kenn ku ci nekk nag am nga xarit, am nga wëllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy, di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér ci darajay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, naan leen dal leen ak jàmm. Waaw, dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nin la fekk moom, yaa ngi wane ni yaa ngi ci Coupe d'Afrique bi, salon bi décoré nga ko vert jaune rouge. Fi nga toog yëpp ñu ngi koy wane. Coupe d'Afrique bu ñëwee dafa mel ne daal sa période la, ñëpp dañuy gis Selbé Ndom muy génn di def ay sorties, di wax ak yooyu. Nan ngay dundee d'abord Coupe d'Afrique ba pare?
Waaw, bëgg sama réew rek. Lii wane na ne Selbé Ndom bëgg na réewam, ndax lii jëndaguma nag sax ay vert jaune rouge quand même pour décorer buntu kër geeg yooyu. Waaw, waaye yii dama ko dencoon rek pour won ne Sénégalais yi man dama fonk sama réew. Gis ngeen ko. Ah, man nag étoile bi ma ci gën a neex nag, wax dëgg Yàlla. Ah, yal na suñu borom def biddéew yi, suñu biddéew féq, maanaam mu jig ñu ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg sama réew rek. Bu ma sañoon sax la may sol moom lay doon, bopp ba mu sóot ga day am vert jaune rouge, maanaam jaaro yi day am vert jaune rouge. Loolu yëpp incha Allah dina ñëw, mais ci kanam la. Ginnaaw dañuy doog a tàmbali, naa tàmbalee nii rek. Fii moom salon bi dama ko aménagé uniquement pour seetaane fi samay match. Waaw, ci kàttanu Yàlla moo tax ma aménagé fii, def fi salon boo xam ne ah pour Match, waaw, Coupe d'Afrique moom moo tax ma aménagé ko nii ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Comme salon bi spécial Coupe d'Afrique. Ok, premier match sortie Sénégal bi passé, da nga ne woon Sénégal dina gagné. Sénégal gagné. Loolu fan nga ko tegoon ba waxoon?
Ci Yàlla, ci Yàlla rek. Xam nga man sama lépp ci Yàlla la. Kenn gisul ma may takk. Gis nga loxo bi dara nekku ci, loxo bi dara nekku ci, bopp bi xaaw ma fii, takkuma lenn. Je suis né naturel et maanaam li may wax aussi naturellement lay ñëwee ci man, muy xam-xam bu ma sunu borom jox. Waaw, maanaam li tax ma ne café gi, bu ñu waxee ne équipe nationale, wax ma ma jël trois yi, ñu ne day jouer le 13 xaw ma ak Zimbabwe, xaw ma le 11 ak Zimbabwe. Ah, ñu wax ma ne loolu moo doon café gi, naa def café ndax Zimbabwe ndox la, mais ndox café ko man.
Café gi da nga ko génneel sarax wala lan la?
Waaw, moom laa génne, génne naa ko, def naa ko ci Seneweb, seen naataangoo yooyu.
Mais nag man li nit ñi mën a comprendre mooy façon sarax bu ne ne fi, pourquoi nga jekk rek choisir sa?
Non, non, du man maa choisir.
Ah.
Du man maa choisir, li ma Yàlla won rek laa def. Waaw, man du may choisir, man aw ma droit choisir, aw ma benn droit choisir ne lii laay def. Su ma ko defee rek dinaa këppoo, baaxut ci man. Damay toog xaar suñu borom ñu won ma li ma war a def, ma def ko pour ma mën a am ndam. Déedéet, du café guñ segg de, dañ maa woon bool marmetu aluminium bu ñu def ndox, jël café def ko ci, café gi fii di béggee ci kaw. Moo tax ma jël marmite, jël sama gaz, won ko waa àddina bi ne Selbé Ndom defut xërëm. Man lu leer laay def. Yàlla moo ma may xam-xam, du sama métier, Yàlla ma ko jox. Force dama koy nangu. Force la, force la, dama koy nangu. Force la. Moo tax ma daal di koy wone ba ñëpp teg ci seen bët, teg ndox, ne leen ndox ak café, café moo mën, ndax ndox couleur am ni mel, boo jëlee café boo ko ci sottee, café gi day nangu couleur ndox mi. Café gi mooy Sénégal, ndox mi mooy Zimbabwe. Waaw, noonu laa ko amee.
Léegi bi nga demee ba match bi di daw, dem ba ay 80 minutes, match bi def 0-0, ba 90 minutes 0-0, mu leer mi ngi bëgg a jeex, ñu tegal ñu 4 minutes moo des ci match bi.
Foofu nag, est-ce que sa xel nekkutoon di?
Non, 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 parce que li ma gis, non, li ma gis lu leer la. Yàlla ma woon muy lu leer, tiituma ko. Parce que man match bi bu muy commencé dama doon nelaw sax. Dama doon nelaw parce que Seydina Mohamed, deuxième match bi juste ci laa yeewu. Deuxième heure bi, deuxième mi-temps bi commencé na lu yàgg, man may doog a yeewu. Journaliste yi toog fii dama xaar, dama ko nelaw, yëguma sax, xaw ma sax lu xew. Non, du ma koy tey, du ma koy tey. Yaa ngi dégg, ci laa ne bëri jóg ubbi gis journaliste yi. Ba ma ñëwee sël buuma sax, ma ne nii xool muy ñoom, ma dem sangu ñëw toog.
Seetaan deuxième mi-temps bi.
Toog seetaan ak gars yi deuxième mi-temps bi.
Ba boo nelawoon continuer ba du ñu gagné.
Non, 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 non. Bëri Balla Gaye ak Yékini. Dama ne leen bu Balla Gaye di daan Yékini day fekk maa ngi tëju. Nit ñi bu ñuy daw di ñëw ci man duñ ma gis, ndax dañuy ñëw ak ful te bëgguma ñu dal sama kaw. Dama tëju. Bi ñuy yuuxu di daw di ñëw, man maa leen di xool ci fenêtre bi, ñu def daw def ful di ñëw. Bi Balla Gaye di daan Yékini, loolu laa leen wax avant combat bi. Lu ma Yàlla may la, lu naturel la ci man. Waaw, mais deuxième mi-temps bi ma ñëw seetaan bi ñu gaañee yeneen joueurs yi, ma ne leen ah, nañ leen gaañ, garaawul. Léegi nag bu ñuy gaañ kii Sadio Mané, ma ne la eh, bàyyi leen sunu joueur bi de. Journaliste bi ne pourtant Sadio Mané ñu ngi koy attaqué. Ma ne la xam nañ Sadio Mané moo leen man, moo tax nañ bàyyi far Yàlla penalty am. Waaw, penalty am, ma toog concentré wu, xam ne Sadio macha Allah du raté.
Ok, booy seetaan match Sénégal, du am dara looy def, ay bagage xar fa foofa ñaan tuur du am dara looy def, da ngay toog rek naturellement pour seetaan?
Non, pour lan? Man su ma defee sama sarax, ah, li ci des garaawul, damay toog coolement coolement toog. Waaw, nice. Bu ñu gaañee suma joueur damay mer, damay bu ñu dugalee, bu ñu kiyee mu raté, damay déconner, damay kaas nii ngeen waroon def. Yenn saa yi nag tànk bi day jóg, day mel ni maa nekk ci terrain bi. Waaw, daf may dal.
Sarax yi ngay gis en général, amul ñu la ci fekk si di la ko génne wala yow yaa koy génne sa bopp?
Non, bu fekkente ne mën naa, sama doole attan na ko, du ma woote sax, du ma woote mukk, du ma woote, parce que patriote la, sénégalaise, fière de l'être. Du jar ma naan xaaral ma woo Idali parce que Idali am na xaalis. Non, damay lekk xaalisu Idali te man mën naa ko. Ni ko Idali war a defee, man noonu laa ko war a defee. Waaw, noonu la rek.
Ok, léegi Sénégal mi ngi dem ci deuxième match am ñu nag Guinée, match boo xam ne si amagul na coow te demagul fenn. Su Guinée Match soog la, derby.
Guinée.
Dégg nga sax seen entraîneur bi xajamal na match Sénégal bi passé, nee na seen victoire bi baaxul parce que penalty bi baaxul, du victoire bu kii daal, parce que penalty bi dañ leen ko may, arbitre da leen a jàppale.
Amaguñu dara lu ñu wax.
Wax jooju nu mu la def?
Non, dégguma loolu sax. Xam nga man dégguma lu bëri. Tey boo ma laajoon lu xew Sénégal, xaw ma ko. Man daal samay bagage yi bopp laa nekk, pour wax la dëgg rek te Yàlla rek tax. Parce que Seydina Mouhamed, tey soo ma waxoon lan la ñuy wax journal, wallaay mënuma la ko wax. Waaw, sama yëfi bopp laa nekk. Waaw, su ma waree tëdd tëdd, su ma waree toog toog, su ma amee lu may bind ma bind ko, su ma amee ku ma woo ma liggéeyal ko, seetal ko, pare naa ci. Waaw, mais aw ma temps wu.
Di wax.
Non.
Guinée bi yaa ngi koy préparé?
Incha Allah.
Boobu loo gis?
Ah, lu tax ma lay wax lu ma gis léegi? En tout cas ñoo ngi koy pare, incha Allah, ñoo ngi koy pare, ñoo ngi koy pare, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dinaa leen lakk pour le Fouta.
Waaw, Pël Fuuta yi ñu war a daje.
Waaw, xam nga Guinée moom, Guinée moom Guinée la. Te xam naa ne Guinée man la ñuy faral. Pour le Fouta yëpp, waaw, dañu bàyyi seen réew faral ma man, parce que man maay football ak ñoom.
Léegi loo gis ci match boobu?
Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, ñu ngi ci di xaar rek ndam rek.
Victoire la ñu am.
Ah, pourquoi pas?
Ah bon?
Ah, pourquoi pas?
Pourtant ñu bari tiit nañ ci match bi de.
Non, jarul tiit, jarul tiit, fi Yàlla rek a fi nekk.
Ndax bi passé li ñu wane.
Dégg lu ma la wax, li ñu wone dara. Yàllaay dogal. Yàlla moo nekk fépp, Yàlla moo ñu tiim. Nañu ànd ak Yàlla dal di tàllal Yàlla sunu loxo di ko ñaan kese. Ab jullit day ñaan. Ku dul jullit it te xam ne Yàllaa ko bind, xëy na gëmul Seydina Muhammad, dafa war a tàllal loxo ñaan Yàlla.
Nañ tàllal suñu loxo Yàlla, ñaan mu def jàmm, ñu dóor Guinée daal di ñibbi.
Score bi wan nañ la ko wala wanagul la?
Déggoo li ma la wax, man duma wax score. Wax score dafa jotagut. Soo demee ba ca digg ba nga la nga dem ba yaram wi tàng kay doo ko wax score. Mais man damaa bëgg a dem. Guinée du ma téye, damay dem incha Allah. Leer na.
Waaw, mais bu xamoon score bi ba léegi.
Non, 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 du ma xam, du ma wax score. Wax dëgg Yàlla, du ma ne toog naa surtout Diop Xaas, suma goro, moom mi takk suma doom, du ma toog siitam ak siitu Dakar, siitu Italie, Click Dakar, bëgg a wax vraiment man su ma tegoon RFI wala nga tegal ma CNN, lii ma la wax laa lay wax. Waxuma benn score.
Ok.
Man Defal ndànk rek, man su ma amee benn sax baax na.
baadu baadu baadu.
Victoire rek laa bëgg, gagné rek laa bëgg. Waaw, benn sax su ma ko amee sant.
Ni ma la déggee.
Li ma bañ mooy ñàkk rek.
Waaw.
Mais lu ma am jël ci kàttanu Yàlla. Kuy dem xare nag da ngay bëgg a daan. Ci xare lañ nekk, surtout man, surtout man mi jël engagement
ñaanal équipe bi.
Tàll ànd ak Yàlla mi ñu bind ak yonent bi, volontaire te fas yéene ma tàllal kenn loxo. Yàlla ma ko séddee. Àdduna bi bari na ñuy wax, mais tàmm ngeen ma ci, du dëgg. Kon maanaam nañu ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem rek incha Allah. Du may bëgg di wax, du ma bëgg di xuus ba ci biir ndax damay bañ a tàng.
Kon su ma déggee sa wax daal.
Waaw, du may bëgg a tàng.
Da ngaa jël équipe Ñaanal ko.
Te tàng. Damay jël.
Laaj xaaroo ci kenn.
Non, suma wàll laay def ci Sénégal. En tant que sénégalaise, damay jël suma wàll. Xaaruma président yónni ma wala mu am Selbé defal lii wala defal laa. Xaaruma loolu. Citoyen bu nekk, citoyen ak citoyenne bu nekk, yow li ma defal nga koo def, war ngay ñaan, kii war nay ñaan, kee war nay ñaan en tant que citoyen. Moo tax ma jóg jël sama engagement solennel, taxaw ne damay jàppale sama équipe bu réew, di ko ñaanal mu jëm ci kanam, incha Allahu rabbi. Xaaruma kenn. Match bu jot li ma ci gis ci kattanu Yàlla, man bu ko sama doole attanee dinaa ko def.
Bii ñëw, sarax bi lan la?
Waaw, lu tax may wax léegi sama sarax eggaguñu, duma ko wax, sarax bi pare na.
Dama bëgg mu teel a.
Non, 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 pour lan? Non, kenn du ko génne, génnelewu ma kenn.
Bu dee lu war a génne ñu.
Dégg, génnelewu ma kenn, man maa koy génne. Na ma defee kafe ga te laajuma kenn juróom.
Waaw, bu dee bu diis.
Déggloo ma, non, non, ke xëy mënuguma wax sarax bi lan la. Incha Allahu rabbi, bu ma koy def di ngeen ko gis. Téeméeri nag du téeméeri nag.
Damay laaj.
Non, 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 du téeméeri nag. Dégg loolu ma, tey la lan? Tey la lan? Ba nga naan feeg àjjuma jege na, tey la lan?
Tey la talaata. Ah, tey la talaata.
Alors ah, àjjuma.
Waaw, jege na de.
Xam nga man yenn saa yi damay fàtte bis yi, duma xam ban bis sax la.
Te bu dee sarax bu diis la, il faut nga teel ko.
Non, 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 dinaa ko def, dinaa ko def suba. Incha Allah dinaa ko def suba.
Mais mënuma ko joxe fii nag ma.
Dinaa ko def suba, dinaa ko def suba.
Joxe na sarax sangam.
Dinaa ko def suba. Tey la talaata, suba àllarba, mën naa am ma def ko jeudi.
Jeudi.
Ci kàttanu Yàlla, jeudi bu la neexee nga ñëw.
Waa léegi jeudi. Sarax.
Bu la neexee nga ñëw jeudi, falaa yem. Damay dóor Guinée, leer na. Incha Allah damay dóor Guinée, leer na. Bëgguma tàng, mooy maanaam Selbé Ndom damay dóor Guinée incha Allah. Dégg nga wax ji, leer na.
Léegi xam nga lu ma jaaxal, maanaam damay bañ nga bàyyi ba jeudi.
Falaa yem, damay dóor Guinée incha Allah.
D'accord, loolu moom leer na.
Jeex na.
Dañuy dóor Guinée.
Waaw.
Sarax bi moo ci des.
Déggoo li ma la wax, incha Allahu rabbi, su ma ko waree def dinaa ko def. Normalement tey jii laa ko waroon a def sax, te mën naa am balaa maa tëdd dinaa ko def.
Man kay damaa bëggoon balaa émission bee jeex léegi nga wax ci sarax. Parce que damay bañ jeudi mu jege.
Du ma ko wax.
Vendredi bu dee sarax yu diis la.
Xam nga, non, non, nekkul sarax bu diis, laajuma kenn dërëm, maay jël sama engagement, maa koy def. Li may saraxe am naa ko.
Ah, mi ngi ci kër gi.
Barke Seydina Mohamed.
Kon de diisul bu dee mi ngi ci kër, bu
Ci kër gi de.
Bi may dugg gis naa fi ceeb, est-ce que du ceeb lan war a sarxe wala?
Damay sànni sa micro bi de. Dinaa saraxe daal, dinaa saraxe, dinaa saraxe, incha Allah.
Sarax bi daal nanguwoo ko wax moom.
Dinaa saraxe.
Da nga koo codé. Léegi yeneen sëriñ si nga xam ne si dañuy xeex, parce que am na ñoo xam ne si buñ déggee nga wax ni Sénégal na gagné, Sénégal gagné, nit ñi di la félicité, xëy na seen xol yi dañ ci xaw a am kiñaan tuuti. Des fois am na ñoo xam sax dañ lay bëgg a contrer. Ñooñu ñoo ko jàngat, te pourtant say morom yi sëriñ wala say morom yi seetkat lañu doon.
Man duma sëriñ, taalibe Sëriñ Tuubaa laa. Man duma sëriñ.
Ñi nga xam ne si dañuy yëngu ci mbirum ñaan.
Waaw.
Ak di seet.
Xam nga ñii ñaan nga wax, ñii ñaan ak ñi leneen, man taalibe Sëriñ Tuubaa laa bu xeebu.
Waaw.
Gisoo fi dara dara kurtu kurtu wala karta karta amu fi.
Waaw.
Naturellement, bi nga fi ñëwee ba tey gisoo ma yore laar nii béjjën. Dëgg la wala dëgg? Bi ngeen ñëw fekkuma fi, da ngeen a fekk ma génn. Bi ma dugg see gisoo ma yor dara. Interview bi gisoo ma teg samay reen ak i samay affaire, gisoo ci dara, du dëgg. Je suis né naturel, noonu laa defee. Kenn ku ci nekk nag ak lal ba ngay fanaan, kenn ku ci nekk fa nga bokk ci saw xeet, du dëgg. Contre ma kenn, taluma defante ak kenn. Dafa am fu ñu nekk, ñun ñëpp dañoo war a concentré wu. Sëriñ sépp dañoo war a concentré wu ñaanal équipe nationale, ndax seen ay sénégalais lañ. Man dama tàllal ñëpp loxo pour ñu mànkoo, jàppoo, xàccandoo, dóorandoo ci kàttanu Yàlla.
Mais daa am ñu yàq nag, am na ñoo xam ne si.
Waaw, lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp.
Am ñu nekk ginnaaw di xeex.
Waaw, lu waay def rek sa bopp.
Des fois buñ toogee
Xam naa ne bu ñu amoon tey, bu Yàlla defoon tey ba ñu am coupe bi, sunu réew suqaliku, président de la République mi ngi def lim man, du dëgg, mi ngi jéem. Moom taxaw na wax ci coupe bi ne leen ñi yore kaamil alxuraan nañu wàcce kaamil, borom bible yi nañu jàng seeni bible, mu ñaar. Ñeneen ñi def nii, maanaam pettaawkat yeeg ñeneen ñi, ndax def na nii, ñëpp ñu ngi ci biir. Kon ñun ñëpp la woo, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne jàng alxuraan war ngaa tiim ñaan suñu réew jëm kanam.